Sax yow.
Loo
Terrain bi gis nga ku ko jënd wala affaire yi war naa gaaw nag de, ndax man kii moom mënatuma ci moom dara nag.
Yow bu am leen looy ragal, gis naa acheteur bu pare te instant bi man yaakaar naa ne yaa ngi document yi.
Maa ngi document yëpp, amul benn problème, maa ngi yëpp. Ñun daal nañu gaaw gis ki koy jënd, wax yi jeex. Te et puis sax moom ñaata la wax sax, ñaata la fay?
Waxtaan naa ci ak moom ba ñu déggoo ci ay kàddu, moom nee na pare na pour fay 20 millions.
20 millions?
Waaw.
20 millions nga wax de?
20 millions de.
Te kafoo nii?
Kafu.
Sama xol sedd na. Man daal xam nga lu ma bëgg, nañu gaaw def li ñuy def ñu dem, ndax man sonn naa trop, kii moom mënatuma ko sax di gérer nag.
Bàyyi lépp sama loxo. Après moom neen dina ñëw inspecter terre yi. Léegi bu ñëwee, incha Allah, nga indaale document yi, man ak moom ñu waxtaan ci, nga xam te ni yow saa yi suñ ko joxee document yi nga def lu gaaw gaaw ñu génn dëkk bi nag, ndax balaa sa jëkkër di ñu toog.
Man loolu ma gën a sax, te moom dof la, instant bi soupçonné wul dara, talul dara, waxi Yàlla ak yonent bi chaque jour loolu la may bëgg a rey, man damaa maat ci kooku.
Man xam naa ne nante nga, lu mu métti métti di nga ko lijjanti.
Dama koy gérer.
Papier yi daal boo ko indee ma jox ko saawaay, mu xam ne instant bi ci lu wóor la nekk, nga xam te ne dina am confiance ci ñun, nga xam te ne su ko defee mu jox ñu suñu xaalis ñu génn dëkk bi. Yow bu ñu génn dëkk bi foo bëgg ñu dem sax?
Fan la ñu jëm sax?
Amoo.
Ah waaw.
Yow tamit da ngay pare nag.
Non non, est-ce que duñ dem Dubaï?
Dubaï?
Waaw, fan yii xale yi moom lañ jël nag de.
Dubaï nga bëgg daal wala?
Dubaï moom neex na ma.
Amul problème. À la fraternité.
Waa yow Richard, sa waa ji moom ndax dina ñëw? Ñu ngi fi bëgg a yàgg nag de.
Kii dina ñëw, ni ma ko xamee saa yi su ma ko daan woo sax daan woon gàntu samay appel.
Ah, war na gaaw nag.
Terrain bu mel nii di nga ko am di taxawaalu.
Am looloo ma jaaxal.
Xëy na yoon bee xat rek.
Ah.
Xam naa ne moom yoon bi moo war a xat, mais may ko rek léegi mu yegg si.
Ah, war na gaaw de, ndax man dama yàkkamti man.
Maa da nga yàkkamti yow instant ba nga déggee 20 millions yi ba léegi sax bopp bee tëx.
Ah, nu may def yow tamit?
Bëgg dërëm moo la sonal.
Ah yii, dërëm moom ñëpp ko bëgg nag moom, dërëm rek ak fi réew mi tool maa yey.
Oto bi daa mel ni otoom la de, xàmmee naa ko, mu ngi nii di ñëw. Waxoon naa la dina ñëw. Ah, gis nga ni ma la ko waxee de, terrain baa ngi nii, espace baa ngi nii yëpp. Te fii li ma ci gën a neex quoi mooy zone stratégique la. Boo jëlee yoon bi à 15 minutes mën nga yegg ci ville bi. Comprendre nga? Mën nga jaax ni tempo rejoindre l'autoroute. Loolu na yëpp ça se joue quoi.
D'accord.
Comme li ma la wax rek, zone stratégique la.
D'accord.
Et terrain bi yaatu na. Yaa ngi gis fii tamit, mais boo xoolee kër yi ko alentour bi sax di nga xam ni fii nii
C'est habitable quoi.
Ah, c'est habitable. Route yi, assainissement bi yëpp defar nañ ko. Ndox meeg courant bi yëpp a ngi ñëwee, boo gisee poteau lampe yi sax.
D'accord.
Tu vois les usines. Comprendre nga. Et ko fait.
Waaw, gis naa ko et gis naa ne aussi terrain bi c'est bien intéressant et que man li ma ci ëppal solo déjà mooy accessibilité bi. Dugg bi ak génn bi, tu vois. Lu ma ko faciliter, xam nga rek, daf may gënal quoi.
Waaw.
Ok, c'est bien intéressant. Ok, bon, dégg naa la bu baax aussi et je pense que ne terrain bi aussi c'est intéressant, mais juste que temps yi dañu dégg coowal suuf du bëri bëri bëri. Ma bëgg xam est-ce que réellement fii amul problème litige foncier, est-ce que fu wóor ngeen teg kayit yi ngeen di jaay et tout ça, est-ce que daal man mën naa leen wóolu quoi pour mën a jënd terrain bi?
Ah bien sûr, loolu moom jarul ngay inquiété wu benn yoon. Kayit yi yëpp man kayit kër yi yëpp sama jëkkër bi moo ko moomoon. Instant bi nag dafa décédé moo tax, mais pour loolu moom bu ci inquiété wu. Papier yëpp mu ngi fii, lépp c'est sûr et c'est légal.
D'accord.
Loolu moom doo ci am benn problème.
Ok, léegi papier yi mu ngi ak yow?
Waaw.
Est-ce que mën naa ko vérifier pour xool?
Gis nga, comme ni ma la ko waxee rek, moom instant bi jëkkëram moo décédé, mais ba muy dem daf ko léguer fortune am quoi.
Ok.
Kayit lépp ci turam la nekk.
Ok.
Bu dee loolu kese, ay titre foncier ak yooyu noonu, bu mu am leen looy tiit. Certes moom mën nga méfier wu parce que dëkk bi temps yi moom ni muy doxee suuf léegi.
Effectivement.
Comprendre nga. Coowul suuf dafa indi ay problème ci dëkk bi.
Effectivement.
Comprendre naa le fait que ngay méfier wu. Tu vois, léegi nag dégg naa la tamit, mais yow tamit est-ce que yaa ngi xaalis bi?
Non, loolu du problème. Essentiel la ni que man su ma gisee kayit yi, ma am confirmation rek.
Waaw. Waaw.
Après mën nañu dem ma jox la xaalis.
Ok.
Papier yaa ngi.
Ah ok, papier yi nekk nii.
Tu peux même vérifier tamit. Nga tourner aussi.
Gis naa ko et c'est bien clair. Lii moom amatuma dara lu ma ciy wax. Léegi bu fekkee tu es disponible, comme ça ñu ànd banque mu mën la jox xaalis bi, après ñu jàll ci leneen quoi.
Ok, loolu du problème.
Actuellement temps bi day kii quoi.
Waaw, am problème.
Ok.
Dama ñëw ànd ak yéen wala?
Yow da ngay toog fii, war a ñoo toog parce que ñun man damay war a dem Dakar après, comprendre nga? Te yow boo sooree sa jëkkër bi, yow yaa war a vérifier loolu noonu, parce que bu la gisul la dina am lu mu soupçonné. Yow toogal fii nga lijjanti ay problème sa jëkkër kooku noonu, après man su ma ñëwee naa def si.
Waaw d'accord, loolu sax moo gën, waaye kee sax ab dof la, est-ce que dina soupçonné dara? Mais garaawul, après dinaa la rejoindre foofu sax.
Amul problème, lu mu dof dof dof, yow daal toogal nga assuré mu leer na leer na nañ, bëgg ñoo am benn trace ndax deal bi.
Waaw.
Ok. Tey moom journée bu spéciale laa am ci benn deal, ma lijjanti benn 20 millions. Xaar ma woo saa waay ko ni waa ji mu ngi ñëw léegi jox ko xaalis bi. Ok. Allo.
Oui, allo.
Yow foo sànni sa téléphone? Suba ba léegi maa ngi lay woo, mënuma fexe ba jot la. Chargé naa sama téléphone sax, woo la jotuma la.
Boy, dama xawoon a jàpp nag quoi, te en plus dama doon chargé sama téléphone, xam naa loolu moo tax.
Ok. Am na benn waay bu ma yónni quoi, jox naa ko benn sacoche, mais sacoche bi 20 millions moo ci nekk, mais moom xamul ñaata nekk ci sacoche bi, comprendre nga? Léegi de ce fait bu la ko joxee quoi, da ngay jël 17 millions yi nga jox ko mère, 2 millions yi nga joxal ma ko Xadi, 1 million yi léegi yow da nga koy jël pour ravitaillement gàlle ak yow loo ci bëgg a def quoi.
Amul problème, léegi melal ni def naa ko, dégg nga. Chauffeur bi su ñëwee rek, su ma jotee xaalis bi naa la woo incha Allah. Ok, newal ci jàmm. Mais man Moo war a woo di ma wax ay waxi xaalis. 17 millions naa ko joxal sama yaay, mais ban yaay tamit? 2 millions yi xaw ma xadi xaw ma 1 million yi dund kër gi. Non, certainement kii dafa juum, xam naa dafa juum. Maa ma jéem ko woo balaa muy gën a yàgg sax. Man xanaa nekk ma di gént laa yaakaar. Kii woo ma léegi ba coupé, may xool mun ma gis appel am. Wa kii dafa dof wala lu ko dal? Eh, xoolal, bëgg naa nga del ni nga meloon de. Yow yu sew yi ngay def ci biir kër gi yëpp, lépp ma boole li ma neex li ma naqari dëgg sama tànk. Léegi amoo dara looy def, ñëw nuyu woo ma benn jël lii di ma ko xaañ quoi. Yow tu te prends pour qui? D'accord, léegi jógal indi ma sama añ waay.
Añ nga wax de, kan moo lay indil añ? Gis nga, boo bëggee jàmm danga koy uti. Man ñëw ma fi pour di la toggal wala ma la yàq. Nga ut mbindaan buy nekk say besoin sama sa jot.
Yow, est-ce que mën naa xam yow lan moo la dal yow? Suba ba ngoon maa ngi dëkk si di daw di dàqante, lu ne ma def ko, lu ne ma dugg si, rien que pour rek nga bañ a manqué dara. Mais lu mu dee dee dee, en tant que sama jabar nga jox ma tuuti cër sax.
Yow loo def si kër gi? Añ, lekk ak naan ak ay facture, loolu kese nga def si kër gi? Yow may ma sama jàmm waay. Yow xanaa loolu kese nga am si looy wax?
Ay, Yàlla baax na. Mais nag gis nga àdduna lu waaye def boppam.
Bala maa dee rek bu bëgg a rey nit ñi, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yow lii ba kañ? Gis nga góor ñu baax ñi, xam nga nu ñuy def? Di jëndal seen jabar ay oto yu baax, di leen duggal ci kër yu baax yi. Yow nag loolu yépp awma ko ci yow. Nga may bëgg bala maa jooy jàmm may bëgg a rey, Yàlla baax na ak lu ma xamul. Yow ku ñàkk fayda nga. Te li ngay wax yooyu yëpp sax nag man waxuma ko. Damay dem sama kër yaay, te duma fa demee, dañoo am réunion de famille, dinaa fa am 3 jours.
Kan moo deewati foofu?
De ñu ñaanal jàmm de, kenn deewu fa. Sama yaay ba mu woo téléphone nee na dañ fa am réunion de famille, foofu laay dem.
Est-ce que exactement mën naa xam yow lan mooy sa problème? Yow da ngaa war a sant Yàlla. Yow amul benn yoon boo xamante ni dégg naa nga toog rek sant Yàlla ci benn sant gim ñu may rek dafa doy. Jàmm ji chaque fois mi ñuy may lu nu suturloo, yow loolu doy la. Lan nga bëggati?
Yow xanaa déggoo li ma la wax? Man damaa sonn wax ci wax ji si boppam si laa sonn. Dégg damay dem sama kër yaay laa la wax, dinaa fa am 3 jours. Loolu laa la doon yëgal rek nag. Su ma ñëwee daal lu fu mënta am dinaa la ko wax. Man maa ngi dem.
Kaay, baal ma, baal ma, may ma une minute rek ma laaj la lu ndaw rek laa lay laaj. Yow kon sa ngor may na la nga génn kër gi saa nga defal ma ma lekk, man sa borom kër.
Man léegi lu sama yoon, man añ naa ba suur ah.
Est-ce que xam nga ni gis nga, gis naa changement bi nga changé, waaye nag jàppal ni àdduna moom, comme ni ma la ko doon waxee rek, lu waay def boppam.
Xaaral léegi ma woo Roméo, xool ba xam récupéré na xaalis bi.
Ou sinon rek caaf dina xam daal. Man numéro bi ma yoroon man fan la nekk? Non, normalement numéro bi war naa nekk sama téléphone. Xaaral ma vérifier daal koy woo.
Allô? Ah, salut Richard. Salut petit frère, comment tu vas?
Maa ngi ci jàmm kay. Mais en fait temps yi li tax woowu ma leen mooy xam nga rek damay bañ ngeen may seet te deal bi ma tegoon noonu ko en fait temps yëpp na dama fay sama téléphone.
Waaw, mais lu tax nga fay sa téléphone, mon frère? Deal bi ngay wax, man aw ma dégg-dégg ci deal. Deal c'est-à-dire mbaadu dafa am loo def?
Xaalis bi ma la jox, jox nga mère bi ak Xadi.
Non, je ne comprends pas. Xaalis?
Roméo, man caaxaanuma de.
Non, non, je ne comprends pas.
Xaalis bi ma la jox.
Ba tey comprendre ma. Ba tey kay comprendre ma, xamul fi ngay waxee de.
Roméo, yaa gën a xam ni man caaxaanuma jamono ji. Naka laa la mën a wooy démb jox la ne la enveloppe bi maa ngi jox chauffeur bi pour mu indil la ko.
Non, c'est sérieux. Ba tey xaw ma li ngay wax quoi.
Roméo, yow lay waxal, caaxaanuma.
Allo petit frère, te nga vérifier numéro bi nga woon ce matin wala ñi nga jot a woo.
Waaw, ok, am problème, naa vérifier numéro bi. Non.
Dinaa mel ni chauffeur bi la de. Allo, waaw, ku baax. Waaw, man la, man la, waaw. Ah, egsi nga. Waaw, xaaral, bul bouger, maa ngi nii di génn, dégg nga ah.
Depuis ci suba ba léegi ba mu woowee Roméo, mënuma fexe ba jot chauffeur bi. Jaaxle na li musuma dal ci àdduna, musuma dal. Ba damay bëgg a am. Man mi jàppoon ne Céline man teg naa ko dil, fekk na yow man rëccaguma. Man mi ko doon jéem a teg dil, man maa teg dil sama bopp.
Xanaa sa waay, comme xaalis bi yegsi na bii paa, su ma ko woowee dinaa ko jot. Lii moom xanaa nekkatul jàmm nag. Man gars yi, est-ce que piégé wu ma te yëguma ko? Xaalis bi ñëw na, ki ma woo sànq maa ngi ko naan maa ngi ko bëgg a woo pour wax ko ni xaalis bi ñëw na ba ma denc ko, mais ba léegi mënuma ko jot. Te somme bu mel noonu du yoon may toog moom fii ak sama jabar ju bëgg xaalis boobu. Non, non, léegi nan laa war a def sax? Te sa waay ba léegi kenn mënu koo jot.
Xawma lu may dof dof ba juum ci numéro. Waa ji danga koy woo, numéro bi existé wul. Te man saa waay maa ko woo sànq bi ma koy jox xaalis bi. Xam nga tantewaat sama chance tamit.
Man est-ce que nekkul di ma piégé sax? Parce que lii mu jënd yéeme de. Waa ji mun ma fexe ba jot ko. Ah, baa ma xaar tuuti rek, xëy na dinaa ko jot.
Waay, man de alku naa. Dëkk bu wow koŋ bi nga sànni 20 millions ci àll bi, ku alku rek la mën a dal. Ay waay, lii ba jàmm la.
Mais lenn rek laa leen di xamal ci àdduna. Gis nga àdduna, lu waay def boppam. Egsi kooka la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Na nga def, xale bi?
Maa ngi fi.
Ah, àdduna de lu waay def boppam. Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi fi. Li nga wax dëgg la de, monsieur Famara.
Ah, yow moom lu doonoon say tànk?
Man de Aïcha laa tudd.
Ah, d'accord. Aïcha. Aïcha, dalal ak jàmm. An sa waa kër?
Nit ñi de, ñoom dañuy sonn. Ñoom duñu sonn ngir Yàlla, waaye Yàlla moom chaque jour mu ngi sonn ndax nit ñi.
Ah, loo bëgg a wax foofu?
Léegi su ma la waxoon sa terrain bi nga jaay ma ko, ak ñaata nga koy jaayee?
C'est xale yi léegi. Mi koy ngeen di seetaan yàq na leen. Sama terrain.
Man li ma wax dalaa jaaxal la, ay reetaan la la def.
Ah, jaaxal na ma trop. Yow looy doyee terrain? Waaye sa caaxaan gii, yow xam nga ne amoo dara looy doyee terrain laa la wax. Man de ay malaaka yaakaaroon naa ci gént dong dong laa ko mës a gisee.
Loo foog mënta ne.
Ah, duma ko weddi kat ndax benn ngi nii.
Waa léegi lan moo tax nit ñu baax ñi di dem di njaaloo?
Man nag dama jàppe woon sa wax ji ay caaxaan, wante li nga fi wax fii nii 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 du waxi xale de.
Gis nga, par yenn saa da ngeen di gis asamaan si mu commencé di lëndëm ba ngeen naan taw taw. Doo ko gis par yenn saa.
Wallaay dinañ ko gis. Xale bi, maa lay gis di la ñëwoon sànq ba léegi. Maa lay ñaan nga jéggal ma rek, parce que liñ fi jot wax yëpp man daf maa tiital sax man.
Man duma Yàlla. Jugal nga toogaat ci kaw. Te gis nga sa loxo ndeyjoor bee jëloon na fi benn combat bu mag. Te gis nga combat boobu, yow mi yaa ko mujjee gañe. Waaye te loolu ba muy am yëgoo ko de.
Loolu jaaxal na ma de. Sama loxo bi.
Mus na gagné combat te man yëguma ko. Loolu combat lan la war a doon? Xale bi yaa ngi may bëgg a jaaxal nag.
Waaye yow, sama question bi wuyoo góoma si ba tey de.
Sa question bi lan la ci la sax? Fàtte naa ko de.
Dama ni la su fekkee mën nga maa jaay terrain bi te nga wax ma ñaata lay jar.
Terrain bi de, soo bëggee dégg-dëgg, pare ma woon pour jaay ko, waaye su ma demoon ba koy jaay, 10 millions yu tojul dërëm laa koy jaayee.
Waa léegi su ma la waxoon que terrain bi jaay nañ ko léegi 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 léegi, instant bi ma toog di wax ak yow nag?
Non, loolu mënul nekk. Sama terrain nan lañ ko mën a jaayee te yëguma ko? En plus samay papier ngi ci biir. Xaaral ma dem xooli samay papier te ñëw.
Toogal, sa néeg amul benn papier.
Papier maa ko dencoon.
Bul fàtte lool sax. Sànq toog nga fii nga jot benn appel mu lay wax waxi xaalis. Si nga xaalis boobu, yow mi yaay boroom. Te tamit sa jabar sànq toog na fee tàggu la ni la day dem benn réunion de famille. Demul réunion de famille, sa jabar dafay njaaloo. Instant bi kooku woowoon la, sa jabar daa kumpuloo ak moom, jaay terrain bi, jox ko xaalis bi. Sa jabar nag génnagul koñ bi, ma nga sa bopp koñ ba toog, jaaxle na torop. Man nag su ma sañoon nga dem jëli ko, nga baalu ko àq te nga andiwaat ko ci biir kër gi.
Man damaa gën a waaru sax. Man li ma wax fii lépp lépp nekk, mais lenn rek moo ma jaaxal, mooy yow nan nga def ba xam lii lépp, yëg lii lépp, da nga nekk xale bu ndaw.
Loolu amul importance.
Sama jabar moom moo génne boppam ne kër yaayam la jëm.
Demul kër yaayam, dafa fekk ji xale bu góor bi.
Ci Yàlla. Waaye nag am na lu ñu wax, lu waaye def boppam.
Asalaamaaleykum.
Man maa ngi naan damaa alku, jékki-jékki gis af fantôme. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, Yàlla baal ma. Fantôme.
Man duma fantôme, nit njaay laa. Te yow def nga ay erreur yu bare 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 bare.
Man xam naa ne duma nit ku yeewu, musuma tamit, waaye musuma def lu bon, musuma def lu bon.
Lu tax doo wax dëgg?
Wax naa la, man musuma def lu bon de.
Gis nga, jéema la muus moo gën ci yow, te nga déglu ma bu baax. Gis nga, xamoo leen lan la Yàlla di yëg boo jëlee jabaru jàmbur. Xamoo leen lan la Yàlla di yëg boo jaayee terrain wu jàmbur. Te gis nga Céline, sànq ba tey mi ngi lay woo, mënta fexe ba jot la.
Man sëy
Xam naa ne moom moo la yónni. Man musuma jaay terrain jàmbur.
Gis nga man kenn yónni ma. Kon yow lan moo la jaral ba nga bëgg a yàq sa àdduna?
Ngir Yàlla bu ma def loolu, man musuma def lu bon, xaw ma sax lu bon.
Xam nga sànq doon nga jéem a woo chauffeur. Gis nga chauffeur boobu, man mii maa ko yónni pour mu jël xaalis bi dem jox ko borom. Sànq ba tey yaa ngi koy woo nag, munoo fexe ba jot ko.
Te ni nga ma waxee, xaalis bi yëpp dellu na ci borom.
Te sànq ak ki nga doon woo nekkul sa frère de, keneen nga doon woo. Maanaam ki moom xaalis bi, kooku nga doon woo. Man mii, man maa changé affaire.
Ngir Yàlla, maa ngi jégalu bu baax. Li ma def yëpp tey ma.
Man nag su ma sañoon nga changé, nekk si yoon bu baax moo gën nga nekk si yoon bu bon.
Man damay bëgg a jommi, xawma damay bëgg a waar. Richard boobu ba tey man maa ngi koy woo, mënuma fexe ba jot ko. Xawma ba xam kooku jox na ko xaalis bi wala déet. Est-ce que du batterie moo faible wala dara? Léegi nan laay def? Nan rek laay def? Man mënuma dem Dakar, xawma fan lañu nekk. Ah, ay man dil bi moom bu yàqu fu ma jëm. Kër ga moom duma fa delluwaat nag moom. Ah la bii gàcca, yal na ma Yàlla musal si gàcca. Ay waay. Ah, ay man fu ma jëm. Xëy neexuma dara. Yow la kan?
Asalaamaaleykum.
Yow la kan laa la wax, lan nga fi def?
Est-ce que xam nga ci mag bu am ay bàkkaar?
Ki lu muy wax nii?
Gis nga sa jëkkër ku baax la, kooku nitu Yàlla la. Kon yow lan moo la jaral ba nga bàyyi seytaane mu bëgg a ñëw yàq sa dund?
Ki lu muy wax nii? Yow waxi mag yi nga fi wax pour lan la? Gis nga li ngay wax nii, sa yónnee ko ci man. Bu fekkee daa am leneen loo def nga dem defi ko, dégg nga? Man talu man, daa am leneen lu may lijjanti.
Yow de sa bàkkaar diis na torop ba nga xamante ni xawma sax nan laa ko mën a régler.
Bàkkaaru lan?
Xoolaatal rek.
Ki lu mu bëgg a wax foofu?
Man de su ma sañoon nga dem ba sa jëkkër jee sukk say oom baalu ko àq.
Baalu àq?
Parce que li nga def yépp xam na ko. Lan moo tax ngay mooy sa jëkkër?
Kii lu muy wax nii? Eh, xale day yem palaasu xale, dégg nga? Man sax awma sa jot, daa am leneen lu may lijjanti. Dama nga wuy seen waa kër.
Yow lan moo tax nga jël sa jëkkër di ko remplacer ak beneen góor?
Ay waay, ay waay, man maa ngi jéggalu de. Man xaw ma woon ni sax man dinaa dund ba gis ab malaaka. Ay waay, wuy ma, man li may def teyuma ko, xaw ma sax lan laay def nii. Maa ngi lay jéggalu bu baax ngir Yàlla.
Man de su ma sañoon nga dem ba sa jëkkër jee sukk say ñaari oom baalu ko àq, ndaxte moom dafa sonn si yow. Demal nga baalu ji ko àq.
Est-ce que dina ma baal?
Asalaamaaleykum mbokk yi, ku ci nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Tey nag dama ñëw di waxtaan ak yéen ci njaaloo. Ñun xale yi, ci yéen lañuy roy. Su ngeen baaxee ñu baax, su ngeen bonee du bon. Kon nag ñun bala ñoo màgg dañoo war a poser suñu bopp question ni ñun, est-ce que ñun li ñuy def baax na? Est-ce que ñun lu ñuy waaj a dugg Yàlla bëgg na ko? Est-ce que ñun li ñuy bëgg a def nii baax na wala baaxul? Bu fekkee baax na nag ñu mën a dugg ci biir foofu noonu. Waaye ñun nag li ñuy def léegi dara baax si ak fi jamono ji toll, lépp a yàqu. Jigéen ñi di njaaloo, góor ñi di doxaan. Gis nga jigéen ñi, yéen laay waxal, bàyyi leen njaaloo, parce que dañoo ni képp kuy njaaloo bu yor ma xiyaamee dinga ko digaaleeg suñu boroom. Te nag képp ku dee ba fekk ko sa biir bàmmeel dinga fa daj lu metti. Loolu rek nag laam ci lu ma leen di conseiller. Ba pare du leen fàtte du leen wax de leen aimer ak di partager samay vidéo pour ñëpp gis ko. Ciao ciao. Dara baax si ak fi jamono ji toll, lépp a yàqu. Jigéen ñi di njaaloo, góor ñi di doxaan. Ba pare duma leen
Waaw, yéen a ko fi def, ñu wax ko rek, wax ji jeex.
Ak di partager samay vidéo pour ñëpp gis ko. Ciao ciao. Asalaamaaleykum mbokk yi, man la seen doom, seen rakk, seen xarit Aïcha. Tey nag dama ñëw pour waxtaan ak yéen ci benn projet bu mag a mag a mag a mag a mag boo xamante ni dañoo war a def benn casting. Casting bi nag mi ngi commencé de 9 ans à 90 ans. Léegi nag pour projet boobu mën a dem ci kanam a kanam, man tamit ma mën a avancer ci kanam, maa ngi woo mag wala ndaw, góor wala jigéen, surtout nag ñi nga xamante ni dañu am volonté pour liggéey ak man te dëkk Thiès. Ci noonu sama appel ñëpp la concerné, borom teint clair yi, borom teint noir yi, taille fine ak jongamay, maa ngi leen di xaar de. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, LG nee na soxla nañ plus de 100 personnes yoo xamante ni dañoo war a bokk ci sama équipe. Gaaw leen gaaw nag ngeen woote ci numéro bii. Numéro bii ma leen jox nag mooy suñu numéro WhatsApp, wala rek ngeen inbox ma. Gaaw leen de, maa ngi leen di xaar nag.
Inna duma lokum. Mais Julie lan lay def fii?
Yaa ngi jéem a def erreur bu mag a mag a mag a mag.
Man nan laa defee erreur?
Yow lan la? Xanaa waxuma woon ne amoo jabar? Yow xanaa waxuma woon.